Comportement moo tax man téye sama bopp ci yow, musuma wax ci yow, mais da ngay seetaat sa bopp pour nga bëgg a jiite ay nit, faaw nga xoolaat sa bopp ba pare. Loolu dong la woon. Gars yi, vidéo bi nag Fadilou Keita moo ko moom, ndax damaa yaakaar ne dem président Sonko waxee wax ji waroon naa mën a fay jeexal ko, mais moom daf mel ne buggul mu fay, buggul mu jeex. Mi ngi tàmm, mi ngi continuer di dóor ci kaw patriote yi ba léegi. Fadilou Keita, li nga waxee ci laa lay tontu. Nga ne projet bi résumé wul ci kaw Ousmane Sonko rek, ba Ousmane Sonko moo mën a wax pour ñu dégg. Loolu nga wax. Yéen a war a xoolaat lan moo tax matu leen ba su ngeen waxee patriote duñ leen dégg, patriote di déglu président Sonko kese. Yéen a war a seetaat seen bopp. Xam nga moo tax ngeen war a seetaat seen bopp? Arrogant ngeen, yabaate ngeen, te demaguñu fenn nag. Te loolu ñu ci bari avant ñuy dégg ci nguur la ko gone yi xamoon. Moo tax gone yi teel leen a xam. Te yow teel leen a xam. Te yow Fadilou Keita, lan moo tax yow amuloo beneen leader ci biir Pastef ko dul président Sonko? Ba pare yow ñun nga bëgg ñun ñu am ñun ñu topp seen ginnaaw. Déedéet, yow amuloo beneen leader. Pour ma tax a wax nag, Kaolack gee nga dëkk am na coordinateur, te coordinateur ba chaque jour yow yaa ngi koy jaay ay mbagg yu aje: maa la gën a jege pro, maa la gën a nii, maa la gën a supérieur, maa la gën a nangam. Nangu woo rangé wu ci ginnaawam. Man dem naa ba Kaolack, rencontré naa coordinateur ba, rencontré naa coordination ba. Waxuñu ma nag, waxuñu ma de, bala ngeen di jàpp ne ñoom ñoo ma wax, waxuñu ma de, mais man maa gis situation ba, xam ni mu demee. Du ma dof, magum jëmm laa. Waaw, te am na lu fi xewoon jamonoy local 2022. Local 2022 am na lu xewoon loo defoon yow, fàttewuñu ko de, fàtte xaju fi di. Ba pare yow nga bëgg ñun ñu rangé wu ci sa ginnaaw. Yow yaay kan? Dag ñoo bind wala dag ñoo moom wala dag ñoo créé wala dag ñoo jënd? Ousmane Sonko kese la ñuy déglu. Benn si man am na ñoo xam ne dama leen di déglu. Sama coordination, man damaa rangé wu seen ginnaaw di leen déglu. Bëri na fa ñoo xamante ne nii am na ci ñoo xam ne sax yaakaar mu ne ñoo ma mag, mais suñu waxee man damay def. Bu ma defee vidéo ñu ne ma supprimer ko, dama koy dindi nu mu gën a gaawee. Ndax lan? Damay topp hiérarchie, damay topp ñi nga xam ne ñoo ma jiite. Luñ ma wax loolu laay def. Buñ ma dindi loo damay dindi, ndax damaa dox ci coordination. Yow doxoo ci coordination, yaay yilif sa bopp. Ba pare nga bëgg ñun nga yilifaale ñu. Bu ko jéem a te wax ji nag mënoon naa bañ a am su fekkoon te ne defaatoo poste di ñu jéem a sonal, te nga génn Facebook bi, nga dem nga liggéeyi. Facebook bi pour ñun la, ñun ñi nga xam ne si liggéeyu keneen noonu yor, ñu liggéeyu réew ma. Yow dañ laa jox ay ndombal tànk, demal nga liggéeyal ñu foofa, te nga génn Facebook bi. Wala may wax démb ngay bind naan maa ngi désormais maa ngi TikTok. Looy wut TikTok? Lan ngay def TikTok laa xamul. Nga naan désormais maa ngi TikTok. Guux sa lex yi mel na yaanu moom, arrogant ba bëgg a dee. Man musuma def ci yow vidéo, bàyyiwuma la xel, néew ma nag, neexoo ma, néew ma nag maa soof, mais sa comportement moo tax man téye sama bopp ci yow. Musuma wax ci yow, mais da ngay seetaat sa bopp pour nga bëgg a jiite ay nit, faaw nga xoolaat sa bopp ba pare. Loolu dong la woon. Man lu ma leen di wax, yow Azoura, defaraatal sa comportement, nga nekk nit. Voilà, lu la neex nag boo génnee mën nga ma kaa wax. Soo daalee sa live boobu, lu la neex mën ngaa ma kaa wax, sama fou. Mais man du tee lii ma la bëgg a wax moom ma wax la ko après mu jeex. Salaamaaleykum gars yi, vidéo bi Azoura laa koy jox, sama xarit la, waaye dafa dérapé. Seetaanuma vidéo bi ba léegi, mais ñu bëri ñoo ma interpellé di ma ko wax naan ma Azoura lim def, Azoura lim def, Azoura dafa xotti photo président Diomaye. Azoura, bi ñu doog a toog defoon nga fi benn live di wax ba saaga fi président Diomaye. Xaw ma da nga ko defoon exprès, xaw ma dalaa rëcc, xaw ma da ngaa juum, mais suñu noon yu baree bari bal ko jël ko def ko arme. Boo waxee ñu naan Azoura fii la saaga président te dara fekk ko ci, fii la saaga président te dara fekk ko ci. Tey jii nga dikkaat répété la même chose. Azoura, xoolaatal sa comportement, nga changé ni nga mel. Gis nga yii amul fenn fu mu la mën a yóbbu fu dul xeeblu la. Président, gis nga président Diomaye dañ ko war a jox respect bu doy. Mën nañoo wax suñu xalaat nag, mën nañoo wax suñu xalaat, mais pas ñu koy dépassé. Ndax bul ko jàppee ne mi ngi ci ginnaaw président Ousmane Sonko, nekkatu ci président Ousmane Sonko de, moom moo jiite Sénégal léegi. Yow nag xam naa yaa ngi ko calculer ne moom moo jiite, moom Ousmane Sonko moo jiite Pastef. Ousmane Sonko Pastef la jiite, Diomaye moo jiite réew mi. Da nga koo war a jox respect bu mat sëkk. Respect boo jox président Ousmane Sonko, da ngaa war a jox Diomaye président respect bu ko ëpp, respect bu ko ëpp nga ko war a jox. Te lii nga def nii leer na ma ne du neex président Ousmane Sonko, ndax président Sonko wax na ko démb, nee na Diomaye bëgg gu ma bëgg moo ko yóbbu woon kaso, te muy dëgg. Ousmane Sonko la ñu jàpp, mu posté lam posté, ñu jàpp ko ci ba yóbbu Yóbbu ko kaso, mu bàyyi seet bu bees tàq, dem tëdd presque wat atum Yàlla, ndax ñu ngi ko tëjoon mois d'avril ba génnee ko mois de mars. Kon at mu manqué ay fan la, at mu manqué ay fan la. Kooku mënoo koo gën a bëgg Ousmane Sonko. Keroog ba tudd doom jotee, moom moo njëkk a tudde président Ousmane Sonko doom. Kooku mënoo koo gën a bëgg président Ousmane Sonko. Xoolaatal sa comportement ak yenn patriotes yi. Président Diomaye, da ngeen koo war a jox respect bu mat sëkk. Man ngeen a wax seen xalaat, pas ngeen koy dépassé. Pour muy leer, nit ki bu respecté wul président am, keneen comme ne da koo respecté, da koy nax. Te yéen, Diomaye daf leen fee woon lenn lu ngeen ko war a mën a manque de respect, lu ngeen ko war a lu ngeen koy war a manque de respect. Président Diomaye da leen koo wanagul. Yaru na, dal na. Yenn nomination yi nag, yéen a ngi am ay nomination comme ni ma amee, comme ni ma dalee, comme ni mu dalee ñeneen, amu leen benn explication. Démb bi leen président Ousmane Sonko expliqué, leerut seen bopp. War naa tax ngeen tagal seen vidéo di wax président Diomaye lu mu leen neex. Président Diomaye, mën ngeen a toog naan daa war Sonko, daa war Sonko, daa war Sonko, te loolu c'est pas la première fois ma koy déglu. Te depuis Samba Ndiaye ja maa ngi koy déglu ak naan ñiy saaga président Ousmane Sonko te yóbbuwuñ leen kaso, président Diomaye la neex. Léeg-léeg ma dégg ay dof yi koy wax. Génn leen ci diggante ñaar ñii. Président Sonko waxoon na leen ne leen kañuy jaxase ndeyam ak baayam juddooguñu, ndeyam ak baayam juddooguñu. Kon yéen tuuti ngeen si. Génn leen ci diggante ñaar ñii. Loolu donc laa amoon lu ma leen di wax. Yow Azoura, defaraatal sa comportement, nga nekk nit. Voilà, loolu la neex nag. Boo génnee mën nga ma kaa wax. Soo taalee sa live boobu, lu la neex mën ngaa ma kaa wax, sama fou. Mais man du tee lii ma la bëgg a wax moom ma wax la ko après mu jeex. Salaamaaleykum gars yi, wakaas ko maa leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, peut ko ñaanal sama bopp. Gars yi, man de damaa gis vidéo yi, gars yi di wax damaa rus, damaa rus, damaa rus. Man damaa foog ne kerse gi man kese la. Barke Serigne Touba, man damaa foog ne man kese maa rus. Ndekete woote ñi rus bari nañ. Facebook de laa gisee gars yi, kenn ku ne naan damaa rus. Man démb bi président Sonko di wax, damaa rus a rus a rus ba mënu ma woon toog ci salle bi. Dama doon jaabante salle ba ak waañ wa, ñu dem ak a ñëw rek. Mënu maa toog benn place, gersa di ma bëgg a rey. Siggi xool ko nag moom, bul yaakaar ne mën naa ko. Maa ngi koy wax benn instant ñi ma dëkkal, maa ngi naan leen man président Sonko dama kaa rus. Billaay, du caaxaan, du caaxaan de. Man damaa rus démb. Maa xam ne président Sonko am na loo xam ne moom rek moo ko sañ. Dajale 45 000 personnes ñu toog, nga di leen dara. Ah, Yàlla may na la de, Yàlla may na la de. Patriote yi ni ñu safee làmmiñ mën a tontu. Ah, yow rek yaa ko sañ de, yow dong yaa ko sañ. Jàpp 40 contraire dañuy rus. Yàlla may na la, Yàlla mi may na la. Waaw, man nag man na maa fen nag. May wax démb ma naan maanaam boo moytu damay bàyyi réseau yi, damay bàyyi réseau yi ne ci leneen, bàyyi leen ak seen bopp. Ay, man maa ngi mel ne koy wax lu ma man nag. Fekk Serigne Touba ay giñal ne la man li may wax tey ma ko sax. Man maa nga dañ maa liggéey barki démb. Ma doon wax tey ma ko de, man mënu ma ko de. Li may wax dama koo man. Man nga xam ne président Sonko dama koo bëgg ba tayatuma ko. Ba pare ma toog fii naan damay bàyyi, dama leen di bàyyee. Booy waxati del contrôlé wu, booy waxati del contrôlé wu. Xam loo may xoolee nii. Booy waxati del contrôlé wu, xam ne àddina yemul ci benn fan. Baax na.